Bis la ngay kilifa ci kër gi, sa rakk wëlbati ko waat am doomam ji mën koo tudde ku ne tudde la ko, ñu lay laaj macha Allah noo gisee tur wi.
Waaw, am ci mbégte rek Mass, di wax alhamdulilah rabbil alamin, ndax ku la tuddee doom daanaka mënoo ko fay. Tuddee doom dafa nekk lu doy waar. Maa ngi koy ñaanal suñu borom, yàlla na xale bi dund ba am ndey ak baay, mu fekkee lépp, mu fekkee njëriñam, mu raw papaam, raw turandoom ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vraiment maa ngi am kontaan bu baax, am mbégte bu baax, am satisfaction, am mbégte sama biir xol. Sama rakk bi ma ko tuddee aussi, maa ngi koy ñaanal Yàlla lépp lu mu bëgg si àddunaam, yàlla na ko suñu borom defal. Di wax di kontaan daal, wane ne Sénégal ay kontaan naa.
Omar, jërëjëf. Sa biir kàddu dama gis nga nekk ba ci barrière or bi muy Màkka, di ñaanal adduna, di ñaanal Sénégal, di ñaanal président bi, di ñaanal jeunesse bi. Omar, maanaam dan la ko conseil wala loo tëdd xalaat la wala nu mu demee noonu?
Waaw Mass, boo amee ay mag, am ay kilifa ñuy def lu baax ak luy wax lu baax, noo mën a def aussi ci tànk yooyu rek ngay topp. Kon tey boo jëlee exemple, kon tey suñu mag Abdou Aziz Aly Ndiaye fi la juddoo Géejawaay, yaroo fi, màggee fi, ba Yàlla defal ko lu mu koy defal, mu retourné ànd ak ñun jeunesse su banlieue bi di def lu baax, jël ay ñaata personne ànd ak ñun biir Màkka, lépp li nga xamante ne moo war rek ci yoon bi ak lépp rek mu defal ñu ko. Kon ñun mënuñu aussi tamit di topp ci lu baax loolu. Bu ñu demee ba Màkka, ñaanal jeunesse bi, parce que jeunesse bi mooy avenir du Sénégal ëllëg. Ñaanal kilifa diine yi, parce que ñun loolu lañ xam, loolu mooy suñu aada. Ñaanal ñi nga xamante ne tamit aussi tamit Yàlla dafa Yàlla dogal ne amaguñu, mënaguñu, ñaan Yàlla suñu borom jàppale leen ñu am lépp lu ñu bëgg seen biir àdduna. Dëkkandoo yi, am di jàmm yi, xarit yi ci lañ bokk. Boo amee say yitte mu nekk ci wàll bu ñu nekk mooy muy làmb, say xarit, say am di jàmm ñoom nga gis, ak say rax, ak say mbokk, ak say doomu baay. Tellement que moo tax ñu mënuñoo dem di fàtte ñëpp, parce que daanaka ñëpp benn lañ. Moo tax ñaanal président de la République, ñaanal kilifa aada yi, ñaanal jeunesse bi, ñaanal diine bi, ñaanal ñëpp. Moo tax ñu dem di fa ñaan Yàlla. Donc vraiment di ñaanal Abdou Aziz Aly Ndiaye tamit, yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla sàmm ko ak njabootam. Di sant Baye ma jigéen, vraiment di am kontaan bu baax daal Mass, vraiment.
Jërëjëf Omar, kon dañuy gën a santaat Yàlla, julli ci Yonent bi, te di la ñaanal yow Sakho Elimane nga yàgg fi loolu sax sunu kanam, ndax ñun ñii nga xam ne si demuñu Màkka, yaa ngi dem ba ci xabru Yonent bi sukk dinu ñaanal Yàlla. Te xam nga ni sunu diggante ñun ak yow Yonent bi la. Bëri nga kenn mësuñoo gis sa làmb, kenn mënu gis sa dara lu dul booy def lu baax ñu dugg ci, booy tàntal Yonent bi ñu dugg ci. Nga dem ba Màkka toog ñaanal ma, man Mass Boga seul filmer ko, envoyé ma ko. Dama lay ñaanalaat Yàlla, Yàlla nga dem di dund, di dund, di dund bari Aziz di def ngay def lu ko raw. Xam naa ni yaa ngi ci rêve bi di dem di umra ji, ànd ak Mass Boga, woo buur, woo sa nit ñëpp, ànd ak ñoom dem umra ji. Xam naa ni sa rêve loolu la, waaye yàlla na ko sama borom eggale ci barki Yonent Yàlla Muhammad. Yàlla nga eggale Omar, yàlla nga eggale.